Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu. Mbokk yi sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne sa tur ak sa sant, di la ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow ñaan, di ñaanal kilifa diine yeeg yu aada yi, di ñaan Yàlla yokk seen fan. Ñëw di ñaanal Son Excellence, di ko wax yal na yen wi oyof, Yàlla na ko Yàlla bàyyi xelam bii ba du naax, Yàlla na ko Yàlla musal ci bii ak bii ak Sénégal. Kon tey ma ñëw nag ci Mame Mbaye Niang moo ma indi tey ci dimanche gi. Dama waroon a bàyyi ndiku, waaye Mame Mbaye Niang, il faut ma wax ak moom. Mame Mbaye Niang, man ma ne nga takk sa sër, du danga pànk, takkal sa sër yow it. Sénégalais yi, ndax Mame Mbaye Niang génn na ga dafa gàddaayoon, ndax génn na wax sénégalais yi ministre yi tëj seen bureau yi ne duñu ko ubbil? Mame Mbaye Niang génn na wax député yi tëj seeni bureau ne duñu ko ubbil? Mame Mbaye Niang, est-ce que dem na wax président Macky Sall askan waa ngi jooy ne mënuñoo gis, mënuñu ko jot, mënuñu jot ministre mi? Mame Mbaye Niang, est-ce que taxaw na wax président Macky Sall ni ko dama gàddaayoon, génn naa, waaye askan wi kontaanun de? Mame Mbaye Niang génn yem ci Mimi Touré rek seex ko. Mame Mbaye Niang, ma ne ŋaangal ma wadd na la, sénégalais yëpp lay wax dëgg. Mame Mbaye Niang, lan nga xewle? Mame Mbaye Niang, lu tax nga bëgg dàgg sant di jaay pànk? Ñoo la gën a pànk, ndax ñun dañuy woddu. Moo tax ma ne la takkal sa sër. Ku la yónni ci Mimi? Kenn yónniwu la, yaa jógal sa valente bopp siiñ ko. Boo sañoon place boobu mu toog yaa fay toog. Xam naa leen. Yow bu may compter noonu Macky Sall yi, dama la ciy boole Mame Mbaye Niang, ndax bés bu ne nga wax kaawteef, bés bu ne nga wax lu ñu jéppee président Macky Sall. Yow Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, xanaa gisoo góor ñi ñiy attaqué président Macky Sall ci réew mi? Xanaa gisoo ñi nekk ci parti bi tey damm tànk Macky Sall di ko gor? Mame Mbaye Niang, xanaa gisoo ñi nekk ci parti bi bëgg Macky Sall génn ci réew mi léegi? Waxoo ko, attaqué woo ñooñu, attaqué woo góor ñi nekk ci Macky Sall créé ay panel. Maa ngi koy waat ci darajay Rasulillahi, amul benn panel boo xam ne yaa ko organisé. Mimi Touré rek mu xam ko, liggéey rek lay def. Jigéen bu dëgër ngeen di bañ. Ana maam Maajoor booy dem na ci jigéen yi am paawo Sénégal la bokk. Mimi Touré nag ngeen di bañ a gis yéen, muy liggéey ak Son Excellence, àddina bépp teg ci seen bët. Man naw ko lool ne su ma màggee dama bëgg a mel ni moom ci diiñ. Ana lu xew? Yow Mame Mbaye Niang, nañ ko def geeru kew. Jigéen ñi ngay attaqué danan la sànni kew ak i kokorom ba nga xam sa bopp, danga pànk. Ma ne joxal leen ma ko sama vidéo, ne leen ko Coura Macky nee na pare nga, pare nga. Yaay noonu Macky Sall. Yow mi dem ci Ahmed Aïdara, doomi Gong ak doomi James Brown, di fa def émission, addina bépp xam ni Ahmed Aïdara bañul ku dul Aline Sall ak Macky Sall. Yow nga dem fa di def émission. Mame Mbaye Niang, yaa bon te ñàkk jom. Waxal ci loolu. Kooku noonu Macky Sall la, àddina bépp xam ko. Amoo fooy defee émission bu dul ci Ahmed Aïdara. Yow Mame Mbaye Niang, Mimi Touré ana lu mu fi def? Ana lan la fi wax bu dul àddina bépp? Sa wax bii daf ko yokk paawa de, ndax ñépp nee nañu Mimi Touré dafa am classe. Yow yaa ñàkk classe. Mame Mbaye Niang, joxal leen ma ko sama vidéo bi, ne ko kii Coura Macky la. Gisoo takkumay vert tey pour Mame Mbaye Niang xàmmee ma. Doo nitu dëgg nag, defoo lu dul kàcc. Ñi ngi fi dig yépp. Mame Mbaye Niang, defoo ci dara, yaa bon. Pareel nag, ma ne nga takk sa sër. Mimi Touré danga koy bàyyi wala jigéen ñépp a ngi sa kaw. Foofu laa yem ak yow te nga régler sa bopp. Yar woo de, amab yar de, sa jëmm ji amul ab yar de. Mame Mbaye Niang, di nga bàyyi Mimi Touré nag, ma ne nga takk sa sër. Salut.